Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi siyaare ñëpp, ñi ngi jégalu ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp. Xataayu waxtu nag moo ñu may ñu tënk programme bi. Programme bi nag ci ñetti tomb lañ koy doxal. Tomb bu njëkk bi mooy li nga xam ni Yàlla digal nañu ko ngir nu mar koo def, mooy xamante. Tomb xamante bi, ki nu koy taxaweel mooy Serigne Modou Dia, ñu gën koo xam ci Modou Dia Baye Fall. Tombum ñaareel bi, ki nu koy taxaweel mooy Serigne Falilou Kébé, di indi gis-gisu lislaam ci ak bokk ak la ca aju. Tombum ñetteel bi, sunu benn sëriñ, sunu xarit Cheikh Moustapha Mbacké moo ñu koy taxaweel, muy xikma bi nga xam ni defarug bokk am na ko, maanaam njariñ li ak jariñoo gi, njariñ li ak jariñoo gi. Kon loolu mooy waxtaan wi, incha Allah. La cay topp nag, bu noppee mag ñi génne mulaasaat yi, ñu ñaanalante te xam ni lii mooy lu jëkk li, te lañ ci yéene moom mooy xamante, amante, jariñante, wéy gën a ubbi nag doxaliinu saytu bokk gi ba mu gën a am solo. Ndax bokk gu toll ni maam moo xamante ni bi mu ñëwee ci réew mi am na fi 11 doom, xam naa sëñ Modou dana ci yegg, te 11 doom yooyu, macha Allah, sunu borom def na ca barke, ndax kenn ku nekk ci ufuux yi nekk ci Sénégal ba mu fa duggee tawfeex am na ca, ndax iksaaf na foofa, maanaam wuññi na leer lëndëm nga nekk ca gox booba. Te loolu rek mooy njariñ li Serigne Touba di wax naan ñoom ñooñu nga xamante ni ñooñu jëkk ña ak ñi leen topp, ñoom ñëpp ñi xancu seen mboor, ñoom seenub liggéey mooy wakassafu dujunnatal afaqi bil ilmi wal amali wal wifaq. Ñoom ñi fi jaaroon seenub liggéey weesuwul woon dindi lëndëm gi nekkoon ci gox yi, indi fa leer, indi fa leer ci def ko ci ñetti jumtukaay, muy jëfandikoo xam-xam bu leer, ak jëfandikoo jëf ju ñu xam, ak jëfandikoo dëppoo. Kon dañuy bañ a sori foofu, du ñu guddal, ñu jox Serigne Modou mu tàmbali tomb bu njëkk bi, incha Allah. Ñëpp nañu ko bokk bàyyi xel, ndax tomb la bu yitteel, muy Yàlla digal nu ni wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Li ta'aarafu joojee moom la ñuy dabu. Sunu ko amee ba noppi nag, la cay war a tegu tegu ca. Sunu xamante ba noppi nag, la ñuy tegal xamante gi am njariñ mooy nu tënk ko ci lislaam. Moo waral ñu teg ci wax tuuti ci gis-gisu lislaam, incha Allah. Kon mbokk yi, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ci jiital nuyoo bi ak siyaar bi borom dëkk bi di saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem jullit yépp ak ku ko yéene. Di nuyu Serigne Moustapha Mbakke mi nga xam ne ci jataay bi moo fi Serigne Touba, ak Serigne Moussa Diop fa tabarakallahu, moom it di fi Serigne Touba, ak mboolem ñi fi teew ñépp ñépp, di leen siyaara. Di siyaare Serigne Cheikh Mbakke rakkam itam mi ngi fi teew. Di siyaare sunu maam Thierno Dia mi nga xam ne moo waral lii lépp tey. Di siyaare itam Serigne maam Thierno Dia mi nga xam ne mooy maam Thierno Dia. Di nuyu itam sunu maam Serigne Mor Ndate Dia. Di nuyu sunu sëriñ Serigne Haas Dia. Di nuyu itam sunu baay, sunu maam, sunu lépp di Serigne Balla Dia, jóge ci Njagurëy ak mboolem waa Njagurëy gépp. Di leen nuyu, di leen siyaar.
Di nuyu Sëriñ Xaadim Dia, di ko siyaar bu baax a baax. Gannaaw nuyoo bi ak siyaar bi nag, képp ku ngeen xam ne déggu leen turam wala déggu turam, da ngeen xam ne matadik doomu aadama la rek. Ak Sëriñ Seex Nayde Ja Ngaar Ja, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara ak mboolem famille maam Amari Buubu Ja bépp gën a matale. Boo ko xasee tudd moom, tudd nga mboolem ku sant Ja ak ku santu Ja ak ku ci sosoo, ndax mooy sunum àddinaan ñun. Kon buñ ko tuddee rek, laafaale nañu ñëpp. Fa tabaarakallaahu, li nga xam ne moonu fi dajale tey di jokkuk bokk ak nemmi kontek bokk ak xam li ñu bokk ak bëggante ak soppante ak wóolante. Bokk gi nga xam ne bokk nañ ko muy kan? Di sunu maam jo baax jo sell jooj nga xam ne mooy maam Amari Buubu Ja, nga xam ne tey wax naa ne mooy sunu àddinaan, waaye dama ne mooy àddinaanu Sénégal. Am na jataay bu ma ko masana wax, am ñu ma weddi, waaye ba ma noppee ba tegal leen ko, dañ na ma wax nga dëgg, ndax ku bokkut ak moom it bokk ak ku mu bokkal, wala muy xaritab sa mbokk, wala mu jëfal la loo xam ne ak mbokk dana ca bàyyi ko. Maam Amari Buubu Ja moomu nag moonu lëkkale tey ba tax ñu teew si fii, mooy jataay bii. Famille yépp teew nañ fi, wala li ëpp ci famille yi, ndax famille maam Demba Dia teew nañu fi. Serigne Mor Dia ngi fii ak Serigne Fadilou Dia ak Serigne Haas ak Serigne Afia Ilimaan. Tabarakallahu, famille itam maam Amsatu Dia Balsanda teew nañu fi, di maam Serigne Habib Dia ak Serigne Ababacar Dia rakam, teewal leen fi ñoom ñëpp ak waa Balsanda gépp. Famille maam Ayib Dia itam teew nañu fi. Maam Thierno Dia moom maam Ahmed Dia mi ngi nii ci sunu ginnaaw, ak mboolem njagurey sëriñ maam Balla Jang fi ak maam Thierno Dia ak sëñ Alaaji ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ne ñëw nañ te tudd ñu seen tur, kon ñooñu bokk nañu ci. Ak famille maam Njàmme Dia ñi ngi fi teew, ndax gis nañ fi sunu baay Seex Dia ak sunu baay Basiru Dia. Famille maam Sandu bi itam teew nañu fi, ak famille maam Madia teew nañu fi, ak famille maam Ji Surang Dia teew nañu fi, ndax sëñ Thierno moom ma tuddoon léegi ak sëñ Alhaaji ak maam Thierno Dia mii ñu teew ci këram tey ak soxna Faati Dia, ñoom ñëpp ci famille boobu la ñu bokk. Kon bu ñu mënee wax ne daal, dañuy wax ne famille maam Amari Buubu Ja gépp teew nañ fi. Ndaje mi nag, lii yello ji ak illa ji ak sabab si mooy bëgg a xamante ak bëgg a jokkalante, ndax moo tax ñu ubbi woon groupe bi sëti maam Amari Buubu Ja yi. Mboolem famille bi, kenn ku ci nekk yaakaar naa am nga ci représenté, bu dul ne ñett ñi nga xam ne moom leeraguñu ne seen représentation nekk na ci biir, muy maam Fatim Bisis Dia ak maam Kayra Dia ak maam Gàmmu Dia. Ñooñu ñoo ci des. Famille maam Amari Buubu Ja nag, maam Amari Buubu Ja ñii la jur. Bi nga xamee ne bàyyi ko na Fuuta, bàyyi na fa ñaari doom yu ñuy wax maam Jayla Dia. Yaakaar naa ci la Xaadimal Mustafa, sunu yaakaari tey ak ëllëg, ci la bàyyi ko, ndax maam Astawaala foofu la jokku. Kon njabootam ngi nii teew itam. Am fa ku ñuy wax maam Kayra Dia, dikk ci Jolof, am fa soxna suñuy wax soxna Mariama Njaay, am fa ku ñuy wax maam Gàmmu Dia. Door a ñëw ca histoire boobu nga xam ne ñépp dégg nañ ko, muy diggam ak Déthié fa Njoogu ca xew-xew yi ca xewan yépp. Am fi itam maam Ayib Dia la fa taawloo ci góor, maam Fatim Mbisis Dia la fa taawloo ci jigéen. Am itam ku ñuy wax maam Mbaalu Fatima Dia, kooku moo composé bàqiye yi. Am itam ku ñuy wax maam Maseer Bunna, ma nga ca Bayti ja ca Bawal. Am ku ñuy wax maam Amsa Dia ca Balsanda, ay njabootam a ngi fii teew. Am famille boo xam ne itam doomam ju ñuy wax maam Demba Dia bokk na ci ay caatam, buñ ko mënoon a wax sax ne moo dim caatam, ay njabootam a ngi fii teew. Bokk na ci man mi di wax ak yéen.
Ak Sëriñ Mor Dia, ñoom ñii ci sama ginnaaw. Kon yaakaar naa njabootu maam Amari Buubu Dia, ku fi teewul tey itam, yaakaar naa ñi fi teewul bariwul. Mu doon lu am solo nag, loo xam ne lu ñu yàgg bëgg la, ndax man de Yàlla ba mu defee ma xàmmee sama ndijoor ak càmmooñ ba tey ci loolu laa nekk di ko xeeñtu. Waaye nag daa jotagutoon, bi mu jotee rek la ko Yàlla tàmbalee sottal. Sottal googu nag ak jaarale googu nag, ñu ngi ciy sant bu baax sunu wajur wii ci sunu ginnaaw di sëñ Mor Dia, ndax moo ñu ci poussé bañ gën a ñemee fa tabaarakallaahu. Jaral nu nag lu nekk nu tuddoo Baay Faal maam Amari Buubu Dia, yokk ci it 313, ndax 313 njadaqaar ga ma dëkk boo ko adadee ci ñi jàng ilmul adad mooy 313. Moo tax ma yokk ko ci di wax Modou Dia Baay Faalu maam Amari Dia 313. Muy lu ma bëgg nag, doon lu ma ñor, ma di ci dox daje ca kilifa yu mat sëkk yu am solo yoo xam ne koo ci dem rek da ngay mujj fàtte sa bopp, ndax tatagal gi mu lay tatagal ak yéwén gi muy am ci yow ak bëgg gi mu lay won ak jàppale gi mu la ciy jàppale, won la ne moo la ko gën a bëgg. Ba lii tey am, sëriñ bii di sëriñ Dia mi di njabootu sëñ Alaaj Sëriñ Dia bokk na ci moom it li tax lii am, ndax groupe sëti maam Amari Buubu Dia su ma ci duggee Yàlla ak moom, ndax keroog ba ko maam Xaadim gisee ak moom ca la addu ante mu woo ma, ma ne ko sama portable dafa am problème, waaye buy kii rek ma di la woo nga dugal ma ci. Loolu moo ko def. Waaye li ñu yitteel daal mooy maam Amari Buubu Dia ñépp xam ko, àdduna si xam ko, Sénégal xam ko, ndax kat ku jara xamle la, ndax ki nu am ku ko am war koo wone, ndax la sëñ Mbay Saar waxoon Xaadimal Mustafa tollale wuñu nag, ndax sëñ Tuubaa yemut ak kenn, àndut ak kenn, dendut ak kenn, waaye waxin moo ni demee ne ko Mbàkke da ngaa war a bàkku te mënoo bàkku, kon maa lay bàkkul. Ñun nag sunu maam jooju liggéey na fi loo xam ne nekku fi ba mën a bàkku, ñun sëtam yi ñoo ko war a bàkkul. Bàkku gi nag mooy xamante, ànd nekk benn, kenn koo ci gis xam ne kii yéen a bokk maam, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Ba ab fédération war na cee mën a juddu boo xam ne demlante ak amlante ak xeñtu sunu jaar-jaari maam ba xam barabam ba fan la nekk, ñu defar ko, defal ko sées boo xam ne at mu jotati ahlu njag gépp danañ fa daje, siyaar ko, ñaanal ko, jàngal ko alxuraan, ñu xam ne ay sëtam ñoo fi daje. Ndax kat li may wax toujours, ku am sët bu toll ni Cheikh Ahmadul Khadim, am sët bu toll ni ñii toog fii, yaakaar naa ne war sa dara war tëréer. Te maam Amari Buubu Dia léppam lislaam la, ndax la ko taxana jóge Fuuta mooy gàddaay ngir sàmm ak njabootam, tuuru ñaqam, dundal lislaamam, teñ xatalaan ko fa, loolaa taxan mu bàyyi leen fa dem. Ba mu delsee fii itam ci Jolof ba Kajoor ba Bawal ba Njàmbur ba Siin ba Saalum, mbooleem njabootam fu mu ci installé loolee rek lañ ca gis: jàngale alxuraan, jàng alxuraan, jaamu Yàlla, dunde seenu ñaq, bañ di moytu tooñ. Loolu lañ xam ci ñoom. Kon li ñu fi indi daal tey mooy ñu xam le ne sunu maam Amari Buubu Dia moomu, mboolem ku bokk ci ñii ñu lim ñëpp, na ngeen xam ne mbir mii ñu woote sa mbir la, doonu mbirum njagu rëy, doonu mbirum Bawal, doonu mbirum Kajoor, doonu mbirum Saalum, doonu mbirum fenn, mbirum ñëpp la. Mboolem koo xam ne sa wajur bokk na ci maam Amari Buubu, ci wajur wu jigéen wala ci wu góor wala sa maam wala nga am ca xarit boo xam ne sax bokk na ca, na nga xam ne mbir mii sa mbir la te warta yem fii, ab tàmbali la war a doon tey. Ndax li nu dajale fii gi, kenn ku ne dagg sa yitte, bàyyi lépp loo doon def, ñëw dajaloo fii ngir Yàlla ak mbokk rek a tax. Te Yàlla kat am na lu mu wax ci ak mbokk, loolu duma ci sori, incha allahu ki ñu jox kàddu loolu ci mu wàll cee wax, incha allah dana ci wax. Kon nag li ñu bëggoon, mboolem famille yi nga xam ne teew nañu fi, di famille maam Demba Dia, ñu jox leen kàddu, ak famille maam Ji Surang, ak famille maam Ndiame, ak famille maam Ahmed Dia, ñoom ñëpp nga xam ne seen njaboot teew na fi, ak famille maam Amsa Dia, kenn ku nekk ñu jox la kàddu nga sànni ci ay kàddu, xamle bis bii li ko yëkk, li la yëkkati ak li la ci tax a ñëw.
Ak lan moo ko fondement ak lan moo la tax a jóg ba nga ñëw ci ak li la yëngal, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Tey nag sunu maam Amary Boubou Dia moo yëngu, ndax ñun ñii yaakaar naa fa ma xëyee tey maam Amary dong ma ko jaral, waaye bu doon la nee na wallahi du ma ca dem. Waaye nag xam naa ne ak mbokk li ci Yàlla wax woyeful, ndax ba mu ko bindee mu bañ a wàcc, daf ne ko wàccal, mu ne ko du ma wàcc, damay ragal ku ma dog. Mu ne ko ku la dog ma dog ko, ndax nangu nga loolu? Mu ne ko waaw. Kon loolu man jaral na ma ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ne képp kuy dundal ak bokk, xeet wa nga nekk kenn du la ca gën, kenn du la ca man, te yaa fay mujj. Te ñun ñëpp yaakaar na ñun ñii fii ñëpp loolooy sunu jikko, ndax ku sant ja moom fu mu déggee ku sant ja rek balaa am jàmm wala lenn mu lijjanti nan la ca bokk ak fu mu ca bokk. Kon ñu bëggoon a jox kàddu ñi nga xam ne ñoo fi teewal représentant sunu maam yii fi teew, famille maam Mbaalo Fatima Dia ca wàllu Njàmbur, Serigne Omar Dia mi nga xam ne moo ci bokk te bokk Kébémer, bëggoon na fee teew waaye wajuram daf koo am fu mu ko yónni, moo tax mu woote woon joxe ngant ne du mën a teew, waaye jëmmam ak léppam teew na fi ndax xelam a ngi fi, te xel moom yaakaar naa mooy jiitu fu mu nekk jëmm. Kon ñu jox kàddu gi sunu wajur, sunu maam di famille maam Demba Dia, di sëriñ Mouhamadul Fadal Dia, di sëtu itam sëriñ Alhaaji Ibrahima Dia ca Daaru Salaam. Bismillahi, sëriñ Fadilu Dia.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman kasira. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kon mbokki jullit yi daje fii di bokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu ci turu maam Demba Dia mi nga xam ne nii mi ngi sotoo ci maam Amary Dia. Ñun ñi ñu bokk ci doon kenn ci ñooñee. Kon ñi ngi wax bokk yi fi nekk yépp nga xam ne nii sotoo nañ ci maam Amary Dia, ngi leen di wax ahlan wa sahlan, di leen tàllal loxo, di leen xam ne seen mbokk ñi ngi seen ginnaaw, di laaj lépp loo xamee ne nii ab am lante la bu war te amal njariñ nit, taxaw nañ ca ngir wuyu leen ci. Di ñaanal Sëriñ Cerno mi nga xamee ne ni tey moo njëkk a dalal jataay bi, suñ boroom defal ko ci ndam te bindal ko ci aw yiw, ak képp koo xamee ne nii yëkkati nga say tànk ñëw fii, tànk yi ñëw yi ak dellu yi yëpp suñ boroom def ko far ay ñaawteef, yëkkati ay daraja, te mu doon ak njëggal ci nun ak sunuy waajur ak mbooleem ko sotoo ci maam Amary Dia. Waaw, kon kii di wax ak yéen moom Fallou Dia la tudd, doon doomi Alxaaji Sëriñ Dia, mu doon doomi Alxaaji Ibrahima Dia. Alxaaji Ibrahima Dia, maam Omar Dia moo ko jur. Maam Omar Dia moomu ku ñuy wax, xam naa ne ma jox sëñ kii mu àggaleel ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen samay bokk di sëti maam Amary Boubou Dia, ñëpp ku ci sëtoo ci kër ndey ak kër baay. Noonu ko sëñ Fallu waxee, ibnu Alaaji Sëriñ Dia, laa leen di leeral, ndax maam Amary Dia doom jooju ñuy wax Demba Dia muy sunu maam, mboolem lu bokk ci Demba tey te nga xam ne tey penc yi war naa mat 14 penc. Yàlla dogal na xañ na jataay bi mayewut kenn ku nekk ñu tàmbalee fa tey ka nga xam ne mooy sëñ Jaba ba ca Amary ba ca Demba Dia. Loolu mënees na ko, man mi mën naa ko ci jataay bi. Waaye nag dis na wax maam moo xam ne kenn ku nekk dana xam ne ca nga bokk, ndax Demba Dia moomu ñeenti maam la fi am, muy Yuusu Demba, Selemaan Demba, Malaamin Demba ak Biraan Demba, muy ñeenti maam. Boolem ku sant ja ci Bawar rek ñoo la meññ, ku dut ku bokkut ci bayte ya rek. Bu dee sëñ Maamun mii nga sëñ Alaaji mi jëkk a wax muy sëñ Fallou, Malaamin Demba moo jur Pàq, Pàq jur Alsamba Dëgën, Alsamba Dëgën jur Njaga Njome, Njaga Njome jur Njaga Njome ak Maseer Njome. Maseer Njome mooy Maami sëñ Mor Ja Njar mais ca Njar, xam na ñu bari dégg na ko. Njaga Njoome moo jur maam Omar ak Amaru Biraan, sëñ Xuppoy Amaru Biraan ak sëñ maam Omar ak Ali Yaasin, ñooy Xuppoy, mooy maanaam lu bokk ci mbaalo Njaga Njoome rek. Malaamin Demba Baq Biraan Demba mooy maami sëñ Mor Ndate Ja, maami Bàcci Ja mi muy Bàcci Buso mi ci Gede. Yuusu Demba moo jur Albabante Jeng, Albabante jur Njugo, jur Njaga Njome, Albabante Jeng jur Njugo Anta Sekk, Samba Anta Sekk ak Mbaalo Anta Sekk ak Maxari. Maxari mooy maami sëñ Mor Ja Layaabe mi nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, ndax bi ñuy lew Tuubaa gii ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon 17 ñi nga xam ne ñoo ko doon jiite ca moo doonoon jëwriñ ji. Moo jur Baay Abdou Ja mii ci Daaru Xuddoos. Njugo Anta Sekk moo jur Maseer mi nga xam ne mooy sama maam di kër sëñ Ja Maseer. Mbaalo Anta Sekk mooy Njalaxas. Samba Anta Sekk mooy kër Albaba Seene kër Njool, ndax moo jur Njugo Anta Sekk moo jur Mbond, moo jur Mbondu, Mbondu jur Albaba Seene mi sañc Mbamba ak Njool Anta Sawaare mi nga xam ne ku bokk tey ci Mbamba ak Tayba ak Njaraqaar ak Layaabe ak ñoom ñëpp moo leen meññ. Kon loolu mooy sëti Amary Dia, ndax mënu su koo tas lépp sax, waaye rek jagam ku buugale nañ ko noonu rek mën naa loolu mën naa leer. Léegi nag loolu sëñ Modou wax moom rek nu ci dugal, ndax Yàlla dogaloon na taw féexe na ba sunu waajur ak Muudu Mbaba, ku ñuy wax Muudu Mbaba ci askanu kër Njool Anta Sawaare, mboolem liy njax ñoom ñaar ñu yaakaar naa ne ñoom la ci Yàlla dénk ñu gën ko joxam. Ba tax na bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu bëgg a def téere boo xam ne ci suñu digal man ci ni ma ci sama ci ni mu njëkk a dugg ci man. Yàlla dogal na Xaadim Sill moo ma jëkk ne Baye Omar ko yebal ci man. Ba ma ko laajee ba mu jóge ci moom it mu ne dañ ko bëgg a bind, boo ko li ko ba nga xam ne dañ koy bind, ndax wax képp du ndax loo bind lu kenn képp xam boo ko bind bu fa jógee mën na werante mën na caam. Da ngay wax sa xam-xam, keneen wax xam-xamam, keneen wax xam-xamam, ñu dëppale ko ba lépp doon benn, ñu door ko bind. Loola ba ma ko defee Muudu Mbàbb mi nga xam ne Muudu Mbàbb ba moom lañ ko tuddee, moo ñu dem ci. Dem nañ Daaru Salaam, am na ñu am xeeñtu. Baye Omar ci boppam joxe na xam-xam ba yëpp dëppoo na. Nga xam ne mboolem li dem bokk ci Demba Ja rek dëppal nañ ko. Ñu bëgg koo bind téere boo xam ne nii dañ ko bëgg a mool, kenn ku nekk am ci. Loola tax nag ñu ne lii lu bokk ci Mari Ja kon nañ ko topp ngi ay sëtam bañ xam ko. Man mi ñu wax jox ma ci boobu sars, ma ne leen goo boobu sars dana bu soobee Yàlla lu ma ci mën danaa ko dox. Ba ma jiimee jiim tey laaj ku ma laaj nga ne ma waxuma benn boo xam ne ni fu ma dalil la, ma ne nag wax dëgg Yàlla bala may jóg di dem Jolof baa may dem di Kajoor dama ciy dem ci lu ma xam. Ba Yàlla dogal nag Yàlla muudu mi man ne daal di dem foofa gindi maam yëpp. Waaw, bi Yàlla dogalee mu gindi ko nag ñu def groupe bi, ma ne leen nag am na lu ñu ma doon sant loo xam ne bu ma sañan maam Thierno kenn ku nekk wax maamam bañ mën ko kii loo bañ mën ko bind, bu ko defee ñu boole kar téere yooyu muy benn, ñu def ko benn téere sëti Amary Dia yëpp ñu def ko. Loola nag ci la nu Yàlla taw fay lexe lii. Kon nag jagam Yàlla dogal na loolu mooy waral suñ daje bi, yéen ngeen fexe ba seen ak bokk ngeen fexe ba lëkkale ko muy njàmbur ñu xam ko, ñu buñ ko mënee def benn kii téere ñu def ñu def ko, loolu mooy sababu téere bi. Kon nag léegi loolu man loolu rek laa ciy leeral. Bu dee kër Mbaalo daal noonu la ku bokk ci Mbaalo mooy noonu ma la ko waxe. Li bokk ñi bokk ci Kajoor nag ak Njàmbur, yéen ay sëti Njàmbur ñoom ñoo ko xam ak Moodu bi nga xam ne moo soloon woowu daal. Man sama xam-xam daal ci Demba la tàmbalee ak i sëtam. Xam naa ku bokk ci Demba daal mën naa la ne ci Demba la di ci diw la tàmbalee ba ca Demba. Loolu rek laa ci xam. Ndax sunu ba sama daal sama xam-xam baay rek laa nett. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayuha al ixwa, uxayikum bi taxiyatin tayibatin mubarakatin, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi tënku rek ci aaya, ci laaya bi wax ni: waatul buyuuta min abwaabiha.
Dafa mel ne tey dañoo ñëw def li arab di wax xajarun waaxid bi usfurayn, mooy ñëw ci albalad almahrusa, madinatu Tuuba almahrusa, mu nekk dëkku Cheikh Ahmadou Bamba. Kon foofu la ñuy commencé ziyaara képp koo xamante ne yaa ngi sant Mbàkke, di ko di ziyaare Mbàkke Mbàkke yépp. Bu ñu paree ñu ziyaare képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, di ziyaara tamit suñu mbokki bopp, mooy sëti maam Amari Buubu Ja yi nekk fii. Yàlla def ne man sama papa moo bëggoon a ñëw, mais yaramam moo daa sutante, mu yebal ma man ak sama rakk Ceerno Babacar Dia. Lépp nag ci jokk mbokk. Xam naa duma guddal, damay wone sama mbég ak sama kontaan, di gërëm ki nga xamante ne moom moo woote bés bi, mooy Serigne Thierno Dia. Ah, man de dama jàppoon ne sax du demee nii sax, dama jàppoon ne moom ay quelques nit rek la ñu woote, mais li ma gis moom, ma xamoon moom lu mu mënti def rek ba indaale sax oto dama koy def pour mën a indi ñu bari. Mais nag incha allahu taala beneen yoon dinañ ko programme. Su ko defee rek, ah, di gën a sant Yàlla bu baax a baax ba ñu bokkalee ci maam Amari Buubu Ja. Man moom maa ngi ci di def baxsu ci wàllu suñu maam boobu. Xëy na nag baxsu moom bu fekkee ne motagul rek, amagoo ci yenn source yi rek, il faut que nga xaw a taaxeerlu ba lu bari nga jot ko, nga doog ko mënoo jottali mbokk yi. Man nag ci li ma jot a jàpp ci sama côté mooy Alxaaji Ibrahima Dia, mooy sama papa. Papam mu ngi tudd Alxaaji Umar Dia. Alxaaji Umar Dia, papam mu ngi tudd Hamad Dia. Hamad Dia, papam mu ngi tudd Boubacar Dia. Boubacar Dia, papam mu ngi tudd Hamsatu Dia. Foofu laa yemagum fi mu ne. Ah, su ko defee nag, képp koo xamante ne Yàlla may na ko ci wàllu xam famille, xaw ma nuñ koy waxee ci ask, ci wàllu kàllaama pulaar noonu lañ koy waxee, waaw, de askinde, incha allah ku ko Yàlla defal rek, boo ma ci mënee baaxee tamit leneen, incha allah ma jël. Su ko defee maa ngi jéggalu bu baax a baax kàddu gi ma jël ci kanamu samay nijaay ak samay pap, samay ñëpp ak samay mag, di ko jéggalu bu baax a baax, di ñaan Yàlla ndaje bi ñu def nii, Yàlla bu mu doon suñu mujj daje. Yàlla defal ñu ñu gën a xame, ñu gën a xam suñu maam, incha allahu taala, ñu gën a mën a jokk suñu mbokk. Su ko defee rek, loolu dafa nekk loo xamante ne lislaam da kaa santaane, mooy jokk mbokk, ak képp ku koy def rek, Yàlla dina la defal xéewal yu bari. Ci loolu nag moo nekkoon suñu tànk, ñun tamit ñu ñëw pour participer ci ndaje mi tey. Su ko defee ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ziyaara suñu pap yu baax yi, di ziyaara suñu yaay yi ak suñu mag yi. Dumu guddal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bala ñoo jox keneen kàddu gi, jottali ci ñenn ci ñi fi teew, muy Serigne Omar Dia, di sët ci Serigne Dia Balla Thiané, ak sëti maam Moussa Anta Yeri, Serigne Aliou Dia, ak maam Serigne Dia, ak Serigne Abdou Baaxi Dia mi nga xam ne moo taxaw liggéey bu rëy bii ngeen gis ko nii, fa tabarakallah.
Gannaaw bi ñu joxee Sëriñ Habib Dia kàddu gi ba noppi, ñu ngi ciy teg incha allahu taala maam Sëriñ Dia moom saa Ndumbe Dia, mu jege si ci biir fii jottali kàddu waa kër maam Moussa Anta Yeri yëpp ak waa kër maam Saa Ndumbe Dia gépp. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw biñ sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te di leen ziyaara, te di leen baalu àq, te di leen baal àq, tey ñaan suñ boroom boole ñu jéggal. Di leen ndokkelit ci bis yu tedd yi ñu jóge, di ñaan mu dellu si ay déwéni déwén, te jafe-jafe yi am ci àdduna bi yépp suñ boroom jeexal ko, rawatina suñum réew ci Sénégal, ba ñépp dellu ci seen sago. Ñi ci nekk ci lali hôpital, Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne it jàngoro ji, Yàlla musal ñu ci, dàq ko mu jeex ci àdduna bépp, rawatina fii ci suñum réew. Gannaaw loolu it, ñu leen di nuyu ni ko mbokk mi waxe ci turu kër Moussa Anta Yéeri. Kër Moussa Anta Yéeri, yaakaar naa ne mbokk mi doon parasanté xëy na bañ a guddal, ginnaaw ñu bari dañuy jël kàddu. Bi ñëwee it ñu ànd ak mbooloo mu bari, ndax mbooloo la moo xam ne macha Allah fii ci Touba Kër Ñang ak diggante Gédé Kër Ñang jëm noonu yëpp ci Touba daal, ci gàttal mbooloo mu bari lañ fi, incha ñu bari bari incha Allah, rawatina Kër Ñang gee ñu dëkke. Bi ñuy ñëw nag, suñu maam Alaaji Moor Ja, ñu xam ko muy commerçant bu mag ci Touba, te rek Sëriñ Abdou Wahab Ja mu jiite délégation bi, ak Sëriñ Bada Ja di suñ doomi bàjjan, ak sëñ Abdou Baaxe Ja mi yore caméra bi, ak rakkam Baye Jaañ, ñu teewal fi suñu waajur. Bi ñëwee ñu fekk fi Sëriñ Moustapha Mbakke, muy suñu sëriñ di suñu mbokk, di koo xam ne it macha Allah jataay bi taaru na te dara jaal na ko ak rakkam. Di nuyu it Sëriñ Baye Cerno mi nga xam ne ku ko xam xam ko ci fonk ak mbokk ak bëgg lu baax ak jokkale ak bokk. Looloy sababu ñu tàmbali woon daaw teewe woon fi, Yàlla dogaloon ñu bokkoon ci ñi ko teewee, waaye ren nag mu gën a yaatu. Nii mu gën a yaatoo nag, Yàlla nay gën a yaatu di gën a yokku, te ñun ñëpp ñu fekk ko te ànd ak wér ak xéewal, ba liñ yéene ci bokk gi lépp rek, ni ñu ko waxee junje ko ci waxtaan yi jiitu, lépp rek Yàlla defal ñu ci loolu. Kon daal muy lu am solo loo xam ne waa kër Moussa Anta Yéri incha allahu taala ñoom lu jiitu ndaje me it am nañ am ndaje moo xam ne dañ koy def, waaye ni ko ñenn ñu ne di defee ci seeni kër maam, buñ ko defee ba bare boolewaat ko nag muy fomi Amadou Boubou Dia. Loolu lu am solo la, luy gën a yaatu, loo xam ne it Alaaji Cerno mii ci suñu wetit moom it ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam. Waaw, bu ko defee fédération boobu, ni ko Alaaji Cerno waxee, ni ñu ko waxee noonu rek, loolu day tax mu gën a yomb, ndax famille bu ne ña bokk ay maam buñ dajaloo ba xam seeni maam, ñu lijjanti ba xam càllale ga nañ bokk ci Amadou Boubou Dia, buñ ko defee loolu mooy doon fédération. Bu ko defee xamante gi day am solo. Maa ngi leen di indil it yóbbante docteur Khadim Sylla. Xëy na dañ ko yeex a wax, waaye moom bëggoon na cee teew, ndax lii it moom it da cee bokk, waajuram ci famille bi la bokk. Moom sax Yàlla dogal na Alaaji Omar Dia bàyyi Ablaye Dia bu Sénéco liggéeyloo na ko ci ab téere, ba liggéey na ci liggéey bu yaatoo yaatu sax, bu am solo, ba tolloon ci moo jëmm ji. Waaw, sëñ Modou Jabaay Fall mi daanaa dégg turam sax, waaye macha Allah moom it xam nañ taxawaayam. Liggéey boobu it yaatu na, mi ngi sàkku it luñ ko ca mën a indil ñu dollin, ndax it lu am solo la, ndax li ñu teew, waaw, maanaam ndax teew gi di waxtaan am na solo, waaye fexe ba yaxal ko ci ab téere, ndax téere dafa am solo.
Ndax fi ma ne ñun ñëpp ñi fi nekk ci ay mag, sama classe gi ay ndaw, xamaguñ mbir mi ni mu demee dëgg dëgg dëgg, bokk gi ni mu demee dëgg dëgg, te dañ ko war a xam. Kon càllala gi bind mooy li am solo, ndax loo bëgg mu sax rek da nga koy bind. Ndax boo xoolee téere yi ñuy jàng xam-xam, nga xam ne jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fii ci suñ jamono, li ko tax mu sax mooy bind. Bu fekkoon ne ay nettali la rek, sama classe gu tàyyeel gi mën naa am ñu nettali leen dara ñu war koo jàngale, duñ ko jàngale, wala sax seenug tàyyeel tax la ñu war a gëstu ca bokk ga duñ ko gëstu. Kon loolu Sëriñ Modou Dia Baye Fall ñu ngi leen ciy jaajëfal ak sëriñ docteur Khadim Sylla, di leen waxit ngeen gën koo yaatal, ànd ceeg Alaaji Cerno ak ñi ngeen ci war a àndal ñëpp. Kon ñi may wax ne sëñ Baye Basirou Dia, mooy Baye Basirou Waseynu Dia, moom it teew na bokk ci délégation waa kër Moussa Anta Yéri. Kon xam naa dañuy tënk foofu, di ñaan niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, te daje bi bañ a doon suñ mujjub daje, muy tàmbalik daje bi di yokk di yokk di yokk ba ni ñu ko bëggee rek, mu dem ba ci suñuy sët ba ci suñuy sëtaat, te lépp ànd ak jàmm ak xéewal, te Yàlla nangu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf maam Serigne Dia ci kàddu yu am solo yi nga yëkkati, tabaarakallaahu, jooyal ko ci mbooloo mi. Kon ñu jox sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Moussa Diop, moom Sëriñ Abdul Wahab Diop, Sëriñ Ibrahima Diop al Masariyu, jàmbaari Cheikh Ahmad al Khadim jooju, di doomi Soxna Kumba Silla Dia, moom sëñ Moussa Anta Yari, moom Saa Ndumbe Dia, moom Ayib Dia, moom Amari Buubu Dia. Kon bu fi jëlee kàddu, tabaarakallaahu, ngir Jóob ji, war nañoo leeral li tax mu jël fi kàddu. Kon Cheikh Moussa, sa waa kër maam a ngi nii, sa kër maam a ngi nii, sa njaboot a ngi nii, sa lépp a ngi nii, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo say bokk. Fa tabaarakallaahu, macha Allah, bismillah sax bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمائه، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وآله وصحبه وخلفائه وعلى خير خديمه محمد بن محمد بن حبيب الله وجميع أحبائه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi muslu seytaane, di tàmbalee suñuy wax ci turu Yàlla buur bu màgg bi, di ko sant ci xéewalam yi, di julli ci ki ko gënal ci mbindeefam yi, di jaajëfal tey yeesal suñu yaakaar ak suñu njëbbalit ci suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Di ñaanal ki toog ci jataayam muy Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ba lim naal mu eggale ko ni mu ko bëggee te ànd kook ñun taalibe yépp. Waaye di jël ab nuyoo boo xam ne nuyoo bu sell la, féete nuyoo yépp kaw, te benn nuyoo féetewu ko kaw, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jël nuyoo bi it di ko tàmbalee ci njabootu Cheikhul Xadim gi fi teew. Su ma ci tuddee sama sëriñ, sama xarit, sama wóllëre Cheikh Moustapha Mbacke mii ci sama ndeyjoor, ak rakam sëriñ Cheikh Mbacke, mu daal di yóbbaale yeneen sang yi fi teew yépp. Waaye di sant tey ñaanal ki nga xam ne moom lañ fekk si fii tey, muy sëriñ Thierno Dia. Ñu di ko defee ci ëttam, suñu borom saxal ci ëtt bi barke ak ndimbal, yërmande, tawféex, xéewal yu du dakk tey ak ëllëg. Te képp koo xam ne ñëw nga fi rek te yëkkati fi ab jéego te mbokk rek tax, boo fi jógee nga yokk ba yëkku ci wér, ci fan wu yokk, ci xéewal, ci sago, ci ngëm, ci lislaam, ci saw sas bañ a booy ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam, ci suufam, te kenn ku ci nekk nga yëg lim la dolli ak lim la defal. Man nag daanaka jërul woon ma fiy jël kàddu, ndax yaakaar naa sëñ bi wàccee kàddoom léegi, sëñ bi doon wax moom ci ñi mu doon wax rek daanaka ci seenu ëtt laa bokk, mu Moussa Anta Yéeri. Waaw, daanaka bi mu limee ba lim sëñ Mor Ja, ñoom ñooñee rek, bi ma ko déggee dama ne daanaka rek foofu moom dugg nañ ci biir. Sëñ Modou Dia Baye Fallou Maam Amary Dia 313, moom it lim na ko lim bu gàtt, tàmbale ko ci Ayib, tàmbale ko ci sëñ Amary Boobu Dia, Ayib Sandumbe, Moussa Anta Yéeri, soxna Kumba Sill Dia, Moussa Anta Yéeri ak soxna Kumba Silli Ja ñoo bokk lépp. Kee moo jur sëñ Cheikh, soxna Kumba Silli Ja moo jur Cheikh Ibrahima Diop Almashari, mu jur sëñ Abdou Wahab Diop muy sunu waajur. Waaw, loolu kon tënk nañ ko ci tënk goo xam ne tënk gu gàtt la. Waaye biñ fi ñëw it ñu am fi ñëw cawarte, ñëw yëg-yëg, ñëw fas yéene dundal ak mbokk. Waaye ci wàllu ñëw googu it ñu ci jaajëfal bu baax sëñ Modou Dia mii, ndax fu mu toll mi ngi déggante ak ñun, di ñu soññi, di ñu dolli. Mu doon koo xam ne mbir mi moom yitteel na ko yitteel goo xam ne yàgg nañoo xam yitte jooju sax te tegaguñ ko bët. Di ko ñaanal lim ci bëgg, namm ko ci tam mboolem ñii fi teew nammule ko ko, te ku nekk rek la nekk ca moom moo ne ci yow, suñ borom may leen ci ndam. Ni ko sëñ bi waxee rek nag, yaxal rek mooy tax, ndax mbind mooy des, loolu mooy dëgg. Yaakaar naa loolu it bokk na ci sababu ndaje mi. Ndaje it bu amee, sëñ Moustapha, xam naa moom laa dégg ñu wax ne dana ci ñëw incha allah ci wàllu mbokk. Ñu xam ne ak mbokk moom ku ko mënta defar rek waroo koo yàq. Te fii ñi fi nekk ñëpp amu fi kenn koo xam ne mën ngaa defaru mbokk. Yàlla rek moom man am kàttanu defar, jël ay mbokk jokkale leen ba ñu bokk. Li nga xam ne defaroo ko te mënoo koo defar, waroo koo yàq. La cay sëb cër rek mooy nga sàmm ko, toppatoo ko, lu cay yàqu it bañ a jóge ci yow, bañ a sababoo ci yow. Waaye ginnaaw mënuñu koo defar rek, waruñu koo yàq. Ndax bokk na ci li nga xamante ni nii mooy defaru mbokk, na ko kilifa ga waxe woon rek, ñett yiy defar mbokk amu ci lenn luy sax karaw, muy tànk ak tenq ak làmmiñ. Kon dox ba mu rafet, wax ba mu rafet, ki nga dëkke di ko joxe nag moom lu mu la jàppaloon it ab soppe dong la lay mujj def. Kon ñett yooyu bokk na ci liy sabab ak mbokk. Fu ñu woote it nga teew, ak foo mën a bokk, koo mën a doon ak loo mën a am, jàppal ne la leen boole moo ëpp la ngay, bu dee askan la, jàppal ne moom yéen a ko bokk. Bu ko defee nag, ab cër moom leneen la, Yàlla koy joxe. Cër booba it ku la ko xañ ku nekk rek, Yàlla won ko lay xañeb cër conséquence ya. Waaye ab juddu bu rafet wala am am bu bari bu mu feeñ ca mbokk ga, wala bu cay feeñ rek na cay feeñe ci jëf ak ci luy dundal mbokk ga. Waaye bu mu ca feeñe ci xeebeel ci juddu, bu mu ca feeñe ci xeebeel ci koom-koom, bu mu ca feeñee ci xeebeel ci xam-xam. Loo xam-xam-xam rek, jàppal ne xam-xam dajale wunu, ak mbokkanu dajale. Loo mën a yor juddu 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 ak sant woo mën a yor rek, sëñ Moustapha ngi nii toog ci suñu biir, kon moom doxewut noonu. Loo mën a am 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 rek, nekkal multimilliardaire, jàppal ne loola dajale wunu, ak mbokk moonu dajale. Kon bu ca loola feeñ, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy jéggulu sax kàddu gi sax bett nañu, ndax biñ fiy ñëw it amuñu woon sax pas-pasu di yëkkati yenn kàddu, waaye comme wax nañ ko rek, dee su ko delloo, moo tax ñu yëkkati ci kàddu yi. Te guddal gi it day indi lënt lënt wala jël waxtu woo xam ne ñi fi war a mën a wax tey yëkkati fi ay njariñ yun mën a jariñoo ñu seen bopp bari nañ fi, moo tax duñ ko guddal. Lu néew te am solo moom mooy li am, moom moo gën lu yaatu ba noppi te mënee su caa jariñu dara. Ñi ngi jégalu ci lu mat a wax te waxuñu ko, di jégalu ci lu ñu wax te matul woon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sang bi jërëjëf, kàddu yi rafet na lool te sell na. Am na délégation bi, am na ku fi ñu fi teew léegi, bàyyi ko ca Sëriñ Fadilu Mbakke moom Sëriñ Muudu Mbakke ma Faati Xari Mbakke moom Seex Masamba Mbakke, jàmbaari Sëriñ Tuubaa ja. Bokk na ci délégation boobu Sëriñ Seex Mbakke ak Sëriñ Seexuna Mbakke. Ñu ngi leen di nuyu ak Sëriñ Mahmadan Mbakke. Ñu ngi leen di nuyu bu baax Mbakke, di leen taatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñëw ngeen ci seenum ëtt. Yéen a moom li fi nekk ak ñi fi nekk ñépp. Gannaaw bu mbokk gi wéyee, taalibe gi moom moo nu ëppal solo. Mbakke Balla, bismillah ci seen ëttub maam, seen lépp. Di nuyu itam sunu mbokk ma, xam naa ne xat-xati jamono moo tax teew, di soxna Njóoba Mbàkke ak soxna mi Mbàkke, di ku jàmbaare ci yëf yii.
Ndax guddi ak bëccëg ñun de fu ñu toll mi ngi ñuy woo, dañu jox envoyé ay vocal, kenn ku nekk mu loqartil ñu ko bañ man koo dugal ci biir groupe bii. Ba tax na ñu bari ñi ñu xam ginnaaw li ñu doxoon ci sunu tànk ba xam ko, moom soxna Oumy Mbàkke jàppale nañu ci. Te yaakaar naa ne ci njaboot googu ngeen bokk mook soxna Njóoba. Kon ñu ngi leen di seedeel ne soxna Oumy Mbàkke day waxul ne Mbàkke rek laa sant, bu ko neexoon itam wax ne Mbàkke laa sant toog nu di ko dabu di ko wutu mbokk ci moom, waaye dafa fàtte lépp ànd ak ñun liggéey bi, fàtte boppam ba man dama koy mujj yërëm. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax ci seen tur ak seen sant. Waaw, kon ñu wéy ci liggéey bi, war a jox kàddu ki nga xamante ne mooy Serigne Mor Dia, mu joxe kàddu ci kàddu waa Caameen Louga ak waa Ngaar Dia yépp rek, njaboot gi yépp, tabaarakallaahu macha allah, mu joxe kàddu. Kon Serigne Mamor, bismillahi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, tey wàccee kenn ku nekk ci wàccuwaay ba ko suñu boroom jox. Di ñaan suñu boroom daje bi yàlla na lépp di ngërëmal suñu boroom, yàlla na ko suñu boroom gërëm. Képp ku fi ñëw, itte boo am, yàlla na ko Yàlla faj, Yàlla def ko muy yëkkati kuy daraja ak i maqaama ak fari ñaawteef. Yi ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Kàddu yi nag day ndigal loo xam ne si dañ koo jot léegi suñu mag yi, muy loo xam ne si amuñu ci mel ni pexe ci ngàntal ko, waaye ñi ngi wax ci turu lépp loo xam ne si ñi ñëpp ñoo xam ñi ngi askandoo ci Balla Thiané. Ñun ak waa kër gi di borom kër gi di Serigne Thierno ak ñiñ ko seqal ñëpp, ki seen tur laay wax. Man maa ngi dëkk, maa ngi nekk Caameen, dëkkuma fa nag, Njëguree laa dëkk. Maa ngi nekk Caameen, ku ñuy wax Serigne Moustapha Dia mooy sama waajur. Serigne Moustapha Dia ak Serigne Omar Dia mi waajuru sëñ Thierno mi, ak Baye Madou Khary Dia ak Baye Thierno Dia ak ñeneen ñi ma limul, ñun ñëpp ñoo bokk, ñoom ñooñu ñoo bokk ma xaali Faati Lo. Ma xaali Faati Lo, Balla Caane moo waajuram. Balla Caane, Samba Aysa mooy waajuram. Samba Aysa, ma xaali Xujje Njaay mooy waajuram. Ma xaali Xujje Njaay, ku ñuy wax Ayib mooy waajuram. Ayib moomu di sorong mooy waajuram. Di sorong, Ayib mooy waajuram. Waaye Ayib moomu Ahmadou Dia mooy waajuram. Foofu daal laa si yem ci loolu, waaye ñu ngi jéggulu mbokk yi ci niñ ma joxee kàddu gi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp. Xam naa nag boo demoon ci ay banqaas la, ndax waa kër ma xaali faatiloo ñeneen a fa, ma xaali faatiloo ñi mbokkal Balla Caane ñeneen nga fa, ndax bàyyi ma ndumbeen fa, bàyyi ma ndumbeen fa, baay Ibrahima fa, baay Aliou nga fa, baay Amadou Dia, baay sëñ Ibra kii nu mu tuddati, ñooñu ñëpp ñu ngi foofu te ñoo bokk Balla Caane. Waaye comme ni mbir mi demee ak jotaay bi demee moo tax, waaye nañ ko bàyyi xel ba jeneen jamono incha allah. Waaye ñi ngi tàllal loxo ñëpp, di bàyyi xel ñëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di xam ne ñoo bokk li ñu bokk te mënuñ koo seddoo. Kon yàlla na Yàlla sàmm ñu te sàmmal ñu ko, te xam ne dox ak mbokk nag, man de sama waajur Serigne Moustapha Dia bokk na ci li mujj wax ak man ci àdduna: na ngeen fonk dox ak mbokk, na ngeen fonk dox ak mbokk, ndax dana tax a gudd fan, dana yokk wërsëg. Jox ma ci ab xissa ne ma boo demee ci Tanbihul Xaafilina da nga fekk ñaar ñu àndoon di dox yitte. Biñ ñëwee ba jub benn dëkk, kenn ki ne moroom mi nañ fi jàdd nemmiku mbokk yi, ki ci des ni ko damaa yàkkamti. Ci sababu loolu ki ne nañ fi jàdd daal di jàdd moom nemmiku mbokk ya. Ndeke moom ab diggam 3 fan moo ca desoon, kële ab diggam 30 at desoon ca, ñu jël digu kële wottee kii. Te nee na ma loolu doxu mbokk moo ko waral. Ba ma waxee loolu Mooy suñ mujjantalu waxtaan ci àdduna. Waaw, ñu tàggatoo ay fan yu néew lañ ci teg, ma dem ba ma daataan àgg fa ma jëm, ñu tàggee ma ko. Kon maa ngi fedd li ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, fas yéene xam ñëpp te jëflanteeg ñoom ci aw yiw. Ngeen baal ñu àq bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mamor ci kaddu yu rafet yi nga yëkkati ci kanam mbooloo mi, tabarakallah. Kon ba tey ñu jàll ci liggéey bi, ñoo dugg ci njabootu maam Njàmme Ja. Fa tabarakallahu, sunu baay Cheikh Dia jox kàddoom sunu maam ki nga xamante mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Dia, moo war cee sànni ay kàddu tuuti. Kon Cheikh Mouhamadul Bachir, bismillahi, nga joxe si kàddu ci turu njabootu maam Njàmme Ja gépp. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq. Ñi ngi wax ci kàddu sunu kilifa Sëriñ Cheikh Dia, moom mi fi teewal waa kër Sëriñ Maam Jam, Sëriñ Këyim Jàmme Fatim. Sëriñ Cheikh Dia mi ngi ci jotaay bi, waaye moo wax ne naa ko jottalil kàddoom. Mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp. Waaw, ñun daal ñoo fi teewal Maam Njàmme Fatim. Ñi ngi siyaare bokk yëpp, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm nun ñëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir ci kàddu yu gàtt yi. Xayru kalaam maa xalla wa dalla. Kàddu yi gàtt na waaye am na solo lool, fa tabarakallahu, macha Allah. Ñu jox kàddu gi njabootug maam Balla Fatma Dia gi fi teew gépp, tabarakallahu, te Serigne maam Thierno Dia mi dëkk Jannatul Mahwa, bokk ci ñi jiite groupe bi nga xam ne bokk na ci li waral lii tey teew fii ak njaboot gi teewaale leen fi, war a yóbbaale seen kàddu. Tabarakallahu, sëñ maam Thierno, balañ ko jox kàddu nag, dinañ ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax groupe bi sonn na ci lool, guddeem bëccëgam jox ko fulla ak fayda ak li mu yayoo, taxawu kër gi bu baax, fa tabarakallahu, ba kenn ku ne man cee dugg. Man dey lu dul ci groupe bi, manan na ne maa ko mag wala maay maamam wala maa ko yilif, waaye lépp day damay mujj sax man tiit wala ma yërëm ko, ndax coono bi muy sonn ngir liggéey bii ba mu agsi fii. Kon bu jëlee kàddu ci njabootug maam Balla Fatma, fa tabarakallahu, war na koo jël. Ñu jox ko kàddu gi mu jottalil ñu li mu war a jottali ci mbooleem njabootug maam Balla Fatma, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te xam ne sëñ Thierno, ñu ngi lay sant guddi, di la sant bëccëg. Ñun dey amuñu sa pay, ndax ni ma ko waxee rek, groupe bi bu agsee fii, wax dëgg Yàlla sa taxawaaya, ndax yaa ngi koy jëmmal guddi ak bëccëg. Groupe yi ma bokk yépp bari na, waaye ni groupe bii di doxee ak ni ci mbokk gi feeñe ak ni ñu bëggante ak ni ñu fasante wëlëre, te kenn mësu cee gisante ba tey jii ñi gisante tey lañ gisante. Man naa ne ñu bari fii tey maa ngi leen di door a gis, ñi ngi may door a gis, lu dul ñi nga xam ne waaxoon na Yàlla mayoon na ma waaxu sama tànk baa gis seen kër, ñooñu moom xam naa leen, xam nañu ma. Waaye nag yow daal def nga ci sa wareef ak sa mat sëkk ba sa sëti maam yépp, kër gu nekk, fa tabaarakallaahu, ni ma la ko waxee woon rek, kenn ku ne am na représentant ci biir groupe bii. Kon daan mën naa ne groupe famille Ndiab yi di sëti maam Amary Boubou Dia, mën nañ ne kon groupe fédération de maam Amary Boubou Dia. Kon Serigne Thierno Dia, ñu jox la kàddu gi nga jottali ñu kàddu yi mbooleem njabootu maam Balla Fatma gépp. Macha Allah, jërëjëf.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di siyaare te di leen jox àqi mbokk ak mbokk, kemtalaayal sunu kartan te xeeb ci sunu kartan lool. Balaa nuy jàll nag, dañuy leeral sëti maam Balla Fatma daa nekk ñaari xaaj ba ñetti xaaj. Ñenn ñi Yàlla dafa dogal ñu nekke Tuubaa, ñenn ñi nekke Tiwaawan, ñi ci des nekke Daarul Muxti. Waaye ñoom ñett ñépp Yàlla dafa dogal mu am benn mbir bu wàcc ci suñu kaw ci moom, muy soxna Jee Aysatu Ja mi nga xam ni moo jiitu démb, ñu war koo ñaanal suba incha Allah, di sàkku mbooloo mi dolli ko ñaan. Mu doonoon doomi Sëriñ Mamour Saasum Ja. Mamour Saasum moomu bokk ci njabootu Balla Fatma mii ñuy wax. Sëriñ soxna Jee moomu, Sëriñ Xaadim Jóob mi ngeen xam te mu nekk ci Sëriñ Muntaxa, moom ak waajuram ñoo bokk lépp. Soxna Fatma Kunta ak soxna Jee Aysatu ñoo bokk lépp. Kon loolu moo tax ñi gën a bari te féete fii, Yàlla dogal ñu nekkal ma foofu, waaye fii kenn dafee mënta ñàkk a nekk, moo tax ma teew si fi, wuutu fi sa wuutu fi mbooloo. Na ngeen ma ñaanal nag ma am ndamul wuutu mbooloo, ndax mbooloo laa fi wuutu. Muy ñu jóge Tiwaawoon sax, ba ñu ñëwee ñëwuñu fii, dañoo jawali ca kër ga nga xam ni mooy kër soxna Jee Aysatu, ci ay njabootam foofa la ñu nekk. Man ma ñëw wuutu leen fii. Balaa may jàll ci looloo tim, ma wax nan la Balla Fatma tëdde ba yegsi ci Amari Ja, defe naa dana ci baax. Balla Fatma moomu, du ma ni man ñi ma bokkal nii te wuutu leen fi. Balla Fatma daa am doom ju ñuy wax Boubacar Dia, am doom ju ñuy wax Mamour Saasum Dia, am doom ju ñuy wax Amadou Naar Dia, am doom ju ñuy wax Mëley Dia, am doom ju ñuy wax Ibrahima Dia. Loolu mooy góor ñi. Ci jigéen ñi nag moom jabootul loolu ci ay jigéen, ndax Fatma Dia la am ak Dégén Balla ak Xëri Balla. Xëri Balla moomu moo jur sama ndey, foofu laa ci dikke ñaari yoon. Xëri Balla moomu moo jur sama ndey, ci laa dikke ñaari yoon foofu. Léegi nag kon Ceerno mii di wax ak yéen, Moodu Faati Ja mooy waajuram, sëñ Moodu Faati Ja. Sëriñ Moodu Faati Ja, sëriñ Mamour Saasum mooy waajuram. Sëriñ Mamour Saasum moomu, sëriñ Balla Fatma mooy waajuram. Sëriñ Balla Fatma moomu, sëriñ Mëlay Asta Dégén mooy waajuram. Sëriñ Mëlay Asta Dégén moomu, sëriñ Ibrahima Ja mooy waajuram. Sëriñ Ibrahima Ja moom, sëriñ Balla Nadro Surung mooy waajuram. Kon sëriñ Ibrahima dogo doon waajuru sëriñ Balla fa Nadro Surung. Ibrahima moomu Ahmadou moo ko jur. Ahmadou moomu Amidou moo ko jur. Amidou moomu nag moom la ma ayib jur, moom la nu taseeg ñii ci kër gii nga xam ni fi la ñuy defee waxtaan wi. Ma ayib moomee nag moo nu yóbbu ci maam Amari buubu ni mu ca yóbboo waa kër gii nu nekk. Kon ñu xamee ko noonu. Bu ko defee nag Mamour Saasum moomee nag ak njabootam ñoo nekk fii Touba. Mëlay ak Amadou Naar ñoom ñoo nekk Tiwaawoon, doon ay muxaddami Alaaji Malick Si. Ibrahima moo nekk fii Touba, wéttal si woon Serigne Mamour. Ibrahima mooy maami Basiru Touré bi ngeen xam ci groupe bi, ak soxna maam Faati Ñaan mais toog nee. Soxna maam Faati Ñaan, Ibrahima moo jur Faat Ja, Faat Ja moo jur soxna maam Faati Ñaan, te Ibrahima moom Balla Fatma ko jur. Kon loolu lañ doon wax ci li nu jokkaleeg Balla Fatma ba tax ñu mën a yombalal sunuy bokk, ngir bu ñu gisatee ñu xam ni lii la ñu bokk ak ñoom. Waaye ñii kii daaneel kàddoom, noog ñoom noo tase ci ma ayib ja, foofu la ñu tasee, àndandoo fa dem nag ci Amari Buubu Ja, boroom liggéey bu rëy bi ñuy seede tey nii. Nga xam ni sëñ Moodu dikk na ci 11 doom yoo xam ni fu ñu dugg sooyuñu, kenn ci sooyut, kenn ci yonjaxul, kenn ci laaxoñul laaxonut, kenn ci ñoom laaxoñut laaxonut. Kenn ku ci nekk ak mat nga nekke woon ci réew mi, ku ko làmb da nga ko daj incha Allah. Xam naa kon ngant loolu nga xam ni moom la bokk yi am ba teg ma ko, ma doon leeral ngant li ak di waxaale li nu booleeg Balla Fatma, dana doy sëkk. Li ci des ñu sant bokk yi te rafetlu liggéey bi, te xam ni kenn ku ci nekk taxawee nga noo xamante ni neexoo caa wuutu, Ni ki sëñ Modou mi doon wax léegi ak ñeneen ñëpp ñi nga xamante ni ñooy taxawu liggéey bi. Waaye nag wuutu ay bokk dafa jafe lool. Maa ngi ñaan ci seen kàddu ñoom ñi nga xam ne ñoo amee liggéeyub mbooloo yi. Moo xam mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti Balla Fatma, wala mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti Maam Demba, wala mbooloo mi nga xam ni dañoo doon sëti Maam Balla Caane ba romb ko. Mbooloo yooyu yëpp ñoo dajaloo danku ba ci Maam Moussa Anta Yéeri ak ñeneen ñii doon wax ñëpp. Ku ci nekk am na mbooloom boppam moo xam ni ñi ngi defar ab liggéey bu rafet di ko jaar ci fis mën a jaar ci doxuk bokk léegi muy communication. Léegi nag ñu ànd nag ubbi benn mbooloo boo xam ni ñii ñu tudd ñëpp, sëñ Modou gàttal na ko ndax waxtu wee ko laaj, mais 11 mën nañ ñi juróom-ñeent yëpp kenn ku ci nekk am na mbooloo boppam. Mbooloo yooyee nag ñoo àndaat bo doon benn mbooloo, kon loola fédération lay tudd. Kon loolu moo waral sëñ Modou di jëfandikoo baatu fédération ci loolu. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, waaye ñi ngi ñaanal ñëpp, waaye ñi ngi ñaanit ñu jàpp ci liggéey bi. Docteur Khadim Sylla itam dinaa ci wax tuuti. Jot naa ko léegi, wax naa ak man wax ju daw yaram. Mi ngi ci liggéey bu rëy. Am na lu ko méttee itam ci ñàkk a teewe lii, waaye day ni boroom xam-xam dafa bari ay programme. Benn colloque bu ñuy def boo xam ne mënu caa ñàkk a bokk, ca la dem. Nee na bu fekkoonte ni damaa nekk Ndakaaru te nekkuma ci lu ma tënk, dana ma jaral taal sama oto wiññi ko fi saasi ñëw teewe si lii, ndax xaaruma lenn ci sama dund lu dul nu ma defaroog samay bokk. Kon loolu lu rëy rëy la nu mu waxee. Kon sëñ Modou, mas naa jàllale kàddu gi jëkkanteeg waxtu wi ba ko defee mu bañ a tàbbi ci li Yàlla moom, incha Allah. Fa lillahi alhamdu wa shukru.
Mbokk yi fi daje yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm, di kontaan lool ci bis bi nga xam ni Modou Dia moo dikkoon ca Njagurey boobaak léegi mën na 2 at di toppatoo lii jëm ci sunu maam ji. Nun ñépp dañuy déggante rek, nun ñépp di Amari Dia. Man maa nga jóge ca Njagurey. Léegi man maa nekk ci Njagurey. Waaw, Njagurey, ña fa jóge woon nekk ci Tuubaa gi ñooy man, ña fa jóge woon nekk Ngaar ñooy man, ña fa jóge nekk Caameen ñooy man, ña fa nekk jóge Luga ñooy man. Balla Caane moom mu ñuy wax ñépp am na ay doomi baay, ay ñu mu bokkaloon baay, waaye ñoom ñépp sama njaboot dañuy fii toog ci jataay bi. Ceerno Jaw mi nga xam ni moom la ñu nekk ci këram, moo dox lii, moo yenu lii, moo àttan ñépp te yàgg na ci moom. Yal na ko Yàlla dëgëral, taxaw kooku njabootam. Maa ngi leen di gërëm yéen ñépp. Dégg naa nag ku nekk di tudd maam, ku ne di tudd nja, ku ne di tudd fa mu dëkk ca dëkk ba mu dëkk. Waaye sunu daje bii dafa jafe woon lool. Ma bëgg bu nu fi jógee, nii ñu fi dajee, nañu ko toppe noonu, jàppe ko noonu. Ndax xamante wunu, kenn ku ci nekk da nga naan rek Amari Dia, Amari Dia. Te bu dee Amari Dia te sa maam te nga dëkk ca Fuuta, baa nga dëkk ca Jandeer, man nekk naa Caaroy, nam fa ñu fa jóge Jandeer, naan ma ñooñu ci Nja la ñu bokk te xamante wunu woon. Waaye Modou Dia mii nga xam ni gi ci ñoom la bokk, moo dikkoon sama kër. Maa ngi koy sant ci liggéeyam bi bu baax. Liggéeyam bi Yàlla jàppale na ko ci, barkeel na. Na ngeen góorgóorlu, sama kàddu du ci gudd, waaye bu ñu fi jógee ni ñu fi dajee, na ngeen yéen ñépp def ci pas-pas, nu dajee ko noonu, jàppe ko noonu. Fu ñu toll nun ñépp nu daje yaat ci bis bi, jàppe ko noonu. Am na it ñoo xam ne ñii wax nañ ci lu am maanaa. Léegi mbind machine yi bari na. Yaakaar naa ni doomi Amari Dia yi bari na ci gaañ ñi ñoo xam ne ñii mën nañoo bind ba mu ne gaañ ñi. Kooku yow Mamadou Dia it na nga góorgóorlu taxaw ci loolu, bind ko ay bind yoo xam ne yi buñ fi dajee ëllëg yi ci biir dana am ay fooy yoo xam ne yi kenn ku nekk mën naa yóbbu fooy boo xam ne bii bu xamee Amari Dia nii la bokkee, dëkk sàngam bi nii la ci bokkee. Kili nga fa nekk mooy kii. Loolu rek laa leen di dénk man, wasalaam.